Mbokk yi di rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, 7 waxtu dem na ba teg 30 simili ak yéen ci xibaaru ngoon gi. Li ci gën a fës, drapeau yi sëngeem 3 fanu dëj kon la ñu daal di dogal gannaaw 30 nit yoo xamante ni ñàkk nañu seen bakkan ci kon Daka bu Medina Gounass ci lakk gu mitti gu fa amoon, bari ñu ca jëlee ay gaañu gaañu. Askan wi ni gi mettit gu ñuy yëg la ba kon nam respecté boobee dogal du xumbaay du mbumbaay ci diggante kon talaata ji, àllarba jàpp alxames. Mamadou Ndoye muy démissionné ci boppu Ligue démocratique merub jëppal ni loolee kon bettu ko. Cheikh Gueye ni kon dañuy wéy rek la ñu bëgg a wéy di lëngu ak Benno Bokk Yaakaar moo di li nga xamante ni tey jii moo nar a jaxase waa LD boor yi Guet Ndar. Ñu fay dégg ay sox yu tukkee ci garde côte yu Mauritanie. Ahmed Fall Braya ci boppam moom moo xamle lu ni mel ba tax ma ngay laaj ay brigade marine yoo xamante ni dañuy taxaw ca ndox ma ngir bañ ak coow ëllëg wala beneen jéye diggante garde côte yu Mauritanie ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nappkat ya féetee ca Guet Ndar. Wàllu judo, équipe nationale ni ñeem kon jëlee nañu 18 médaille ci kon championnat d'Afrique yi ñu génn ba ñu yegsee du benn kilifa rek boo xamante ni gis nañu leen kon ñu ñëw tertu leen, mu di benn ci xaalis ak juróom benn ci wàllu bronze. Ñu jàpp ni kon lu jëm ci cër bi ministère du question waa football rek kon la ko war a jox, faaw mu daal di koy boole ñëpp ba ku ca nekk kon yëg ni yaa ngi bokk ci njabootuk tàggat yaram. Des na ca dikk kàddu yooyu nga xamante ni kon yëkkati nañu ko ñoom waa judo fonkaa nga kon ni tut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias, tàmbale ko ak mbirum juge Souleymane Teliko. Forum du justiciable ñoom ñoo ca wax nag naqarlu li nga xamante ni moom moo indi tey ji kon coow li mu di consultation à domicile yi, ndax ca la génne woon ab mail doon ca wax xalaatam ay naataangoom. Ñu naqarlu nag convocation ba ñu ko convoqué moom magistrat Teliko ci kanamu commission de discipline bi. Loolee ci àllarba ji, forum du justiciable ni nañu annulé boobee kon convocation. Benn leneen loo xamante ni it bëgg nañu ko moo di nguur gi ci boppam, rawatina président de la république ak ministre am ñu dénk wàllu ko yoon, wiccax seen loxo ci conseil supérieur de la magistrature. Forum du justiciable nee nañ kon nañu ca génn. Ñuy fàttali ni démocratie mënta am wala it moom sa bopp ak ñëpp tollole ci kanamu yoon fekk kon yoon moomee ci boppam libarul. Ñu xamle it ni bépp kon mënin boo xamante ni nguur gi mi ngi koy jéem ngir tëj gémmiñu ko juge Teliko, dinañu taxaw xeex ko. Bu ñu desee ci wàllug yoon, dañu àddu ci procès kon Baye Modou Fall, ñu gën ko xam ci kon Boy Djiné. Te ji la ñu doon xaar juge bi wax ci ay mbiram gannaaw la ñu gàlloon kon ci loosam, maanaam bokk na ci ay càcc, association de malfaiteurs, waaye it rëcc yu bari yu mu rëcc ci kaso bi. Mbir mi nag dàq nañ ko kon ba 16 ci kon weeruk mai. Loolee kon ngir convoqué partie civile yi niñ ko waxee bokk na ca la ñu ko doon toppee association de malfaiteurs, waaye it lu mu jëfandikoo ay ngànnaay ak it ay évasion, waaye it jël kon identité keneen, bokk na kon ca lañ koy toppee moom Boy Djiné. Tey ji drapeau yëpp kon daal di sëngeem, rawatina kon ci l'école yi wala fépp fuy mandargal institution. Loolee gannaaw 3 fan dëj yoo xamante ni président Macky Sall kon daal nay koy décrété gannaaw jéye ju Medina Gounass, 30 nit ñoo ca ñàkk seen bakkan ci lakk métit wi askan wi ni ku ko yëg la. Cheikh Tidiane Thion.
Li ko dalee place de l'Indépendance daal di wutali fële ci lycée Lamine Gueye, mun nañ ne drapeau yëpp dañ leen wàccee ngir 3 fan. Li ko sabab moom mooy lakk bi amoon fële ca Daaka bu Médina Gounass.
Ne suñu dëkk bi dañoo nekk ci naxar quand même, d'après li nga xam ne moo xew ci Daaka ba, ñëpp la métti, waaw, parce que même bu dul sa mbokk quand même, ñun ñëpp ay mbokk lañu te ñoo bokk dëkk bi, waaw, loolu lay wone nit ñi dañoo war a nekk ci naxar.
Rendre hommage ñu dee yi, affaire yooyu, je pense que c'est ça. Je pense que c'est ça. Oui.
Drapeau en berne ñu ngi ko jëlee ci militaires yi en fait, ci marine, maanaam marin yi bu njëkk ba bu seen bateau amee difficulté, bateau bi bu duggee ci difficulté, drapeau yi nekk ci bateau bi ñu koy tudd ay pavois, drapeau yooyu Dañ koy wàccee. Ba léegi nation yu bees yi, bu ñu nekkee en difficulté wala bu ñu amee lu leen metti, dañuy jël drapeau yi def ko en berne, maanaam dañuy wàccee drapeau yi, duñu leen ko yëgal ba fu ñu war a egg.
3 fan ñu daal di koy décréter lii di deuil national, daal di koy jagle ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci lakk bu ni mel, ba tax bépp xeetu xumbaay ak mbumbaay dañ ko war a dakkal.
Circonstance particulière la boo xamante ne muy xale, muy mag, muy kilifa diine yi ak ñëpp danoo war a bokk yéene wàññi tuuti sunu activités yi, pas activité professionnelle mais activité yoo xamante ne bokkul ci activité professionnelle yi, ñu wàññi ko tuuti.
Semaine gi ñu génn, lu toll ci 30 ci nit ñoom ñoo jot a loru ci lakk bi amoon fële ca Medina Gounass. Ñeneen tamit daal di am ay gaañu gaañu. Président de la République moom, bi mu demee foofee ca Medina Gounass ca Daaka ba, moom daal dina fay décréter 3 fan yoo xam ne dañ koy jagle ñi ci loru. Loolu nag ñu war ko door niki tey 18 ci weeru avril gii.
Cheikh Tidiane Dione, gannaaw la xew ca Dakaba, Déthié Fall numéro 2 bu réew mi parti Idrissa Seck ma nga bëgg ñu situer responsabilité yi. Wax na it lu jëm ci doxalinu ko gouvernement bi, mu naqarlu ko ni communication kon la ñuy fésal saa su ne nekk ci coow ak wax te booy xool du askan wi loolee la ñuy xaar ca ñoom. Ci micro Mamadou Mbaye la waxooy.
Di demander, comme ni ko président Idrissa Seck defee, à ce que les responsabilités soient situées, parce que mbir bu amee day baax nga saytu ko pour mën a situer responsabilités yi, pour mën a jël ay mesures yi nga xam ni ñoo war. Lépp luy moyen lu état war déployer, ñu déployer ko, yóbbu ko foofu pour prévenir yenn mbir yi. Déjà un peu avant rek dégg ngeen maire bi bi mu génnee di wax foofu ci gox ba yi nga xam ni moo fa manqué ak yi nga xam ni bëggoon na ñu gën ci taxaw. Tolluwaayu Sénégal mooy tolluwaay bu metti, nit ñi sonn nañu. Dégg ngeen fii liñ fi wax famine bi, am na ku jël kàddu wax ko, te fépp foo dem Sénégal ñoo ngi dugg ci ay villages yu bare, la même chose nga fay fekk. Nit ñi sonn nañu, sonn nañu ci wax ji, sonn nañu ci chiffres yi. Li ñu bëgg mooy ñu lekk, te vraiment du communication bii muy def nii mooy feesal biir yi. Donc li nga xam ni moom la ñu gis ci réew mi mooy dara doxul, te nag vraiment dafa mënul.
Ki moom waxul Mamadou Ndoye àdduwul ci li waral mu tekki nombal tànkam ci bopp secrétaire général bu LD, waaye boobee kon décision maire bu jëppal nee na bettu ko, bokk na nag ca la mu jàpp ni moo ko waral. Cheikh Gueye wax ko la waa LD bëgg wéy di lëngu ko nag Benno Bokk Yaakaar. Fatou Bintou Konté, Ababacar Camara.
Amu ci benn mbetteel gannaaw ki nga xam ne moom moo di Mamadou Ndoye, di ancien secrétaire général Ligue démocratique, démissionné. Ki ko wax moo di maire Dieuppeul Derklé di Cheikh Gueye. Moom nag bokk ci bureau exécutif LD, jàpp na ni Mamadou Ndoye mënatul jiite parti boo xam ne ligne politique bi moom àndu ci.
Ko xam Mamadou Ndoye, xam taxawaayam, xam fulaam, xam faydaam, xam jaar-jaaram, xam nit ki mu doon ak ay gëm-gëmam, gëm naa ni li mu def nii lu ñu def lu dul sargal ko, delloo ko njukkal.
Coow li yëpp la ko waral moo di jamono ji parti bi dafa xaajaloo ñaar. Ñenn ñi d'accord gannaaw seen participation ci élection législative yi ñu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar. Ñeneen ñi nag jàpp ni faaw LD demal boppam.
Moom ak ñu bari ci parti bi jàppoon nañu ni élection yi ñu dëgmal, comme ci njëlbéen ba dañ ci waroon fësal taxawaayu LD ci dem ci turu LD. Am ñu gisee ni war nañu dem ci Benno Bokk Yaakaar.
Mu di situation boo xam ne jamono ji dafa jaxasoo loolu ci biir parti bi, mais jàpp na ne du tere it lii bile parti rëy na rëy goo xam ne war naa mën a dund.
Am na jafe-jafe, mais mënuma ko tuddee malaise parce que lii doxalinu nit la. Dafa mel ni xale bi juddu war a fer nekk na lu jafe ci xale la, waaye du ko tee dund, du ko tee màgg. Donc loolu mooy li nga xam ne tey moo am ci parti bi.
Kii di Mamadou Ndoye nag nga xam ne ña ngi ko taboon ci juillet 2013 ngir mu jiite li nga xam ne moom mooy Ligue démocratique, démissionné nag ci samedi bi ñu génn. Moom ancien secrétaire général Ligue démocratique nag, la waral démission bi mooy jiixi jaaxa bi am ci seen diggante ñoom ñi di responsable jàllarbiste yi.
Aliou Sall, Abdoulaye Timbo, ñoom ñu nekk tête de liste. Kon gannaaw coow yi ba mu bare, Thierno Bocoum na mu ko gisee nag moo di du sax fa ab événement jamono ju mu jàpp ni dafa leer ni nguur gi yi législative yi dëgmal dana ci nërmeelu. Beneen gis-gis ci Luc Sarr bu APR loolee kon bu jàppee ne xëy na ñaari kàngam lañu ñoom ñaar ñoo ñee ci parti bi te seen bu ñu leen doon peese danañ am solo lool ci yi élection. Terewul nag mu jàpp ni ñoom ndam la ca seen camp lay féete. Ibrahima Kane, Mohamed Dieng.
Xibaar bi bett nañu bëri. Aliou Sall, Abdoulaye Timbo ne ñoom nag duñu doon tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci vote yi ñu dëgmal. Mu nekk nag ab dogal boo xam ne jàngat gi wute na ci arène politique bi.
Seen bëgg-bëgg fexe ba nga xam ne li ñuy wax banlieue mooy ñoom Pikine, ñoom ay Guédiawaye ak ñoom Dalifort, ay ñoom Mbao, ay ñoom Kër Massar, diwaan yooyu yëpp ñu fexe ba nga xam ne dootul nekk banlieue, maanaam banlieue, maanaam fu neex a dund. Loolu fekkee moo seen yitte méngoog li nga xam ne mooy président Macky Sall la mu bëgg te ci loolu lay dox. Ñooñu tey buñ ci nekkul neexul.
Réew mi ci li ko soxal nag ne mbir mi du sax ab événement.
Dañ jàpp ne du événement parce que décision interne la bu concerné famille président, wala soo ko yaatalee da nga koy wax bu concerné APR wala bu concerné coalition Benno Bokk Yaakaar. Donc ñun dañ jàpp ne luy sujet boo xamante ne jar na ñu mën ci taxaw mooy sujet yu intéressé réew mi, mooy sujet yoo xamante ne dafa jëm ci ñu xettali sénégalais yi ci jafe-jafe yu ñu nekk.
Aliou Sall, Abdoulaye Timbo ne nag duñu doon tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci voté député yi, ndax loolu dina indi rëq-rëq ci résultat yi nag. Tontu ci dina jafe, wante li wër te wër mooy pouvoir bi ak opposition bi ku ci nekk jàpp na ne moom mooy daan ci voté yooyu.
Ñun lu ñu compter ci du compter wuñu ci ku retiré wu ak ku ñàkk retiré wu. Lu ñu compter pour gagner mooy déception bu sénégalais yi am ci régime bi ak bëgg-bëgg bu ñu am pour dem ci ay ruptures yu wóor yoo xamante ne dañ leen ko diggoon te gisuñu ko. Ci loolu lañ compter, te loolu nag dañ jàpp ne ci département yu am Sénégal yépp, majoritairement en tout cas su dee opposition bi nekk na benn, majoritairement jàpp nañ ne amul fenn foo xamante ne président Macky Sall am na fa chance.
Aliou Sall ak Abdoulaye Timbo, njiitu réew mi bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar moom moo leen ko sant. Lum ci mënti doon nag, seeni ñoñ ca banlieue ba jamono ji li ñu bëgg moom mooy Aliou Sall ak Abdoulaye Timbo yépp ñu def leen tête de liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci voté yi ñu dëgmal.
Njiitu réew mi fi nekkoon président Abdoulaye Wade ñu ni kon mooy jiite liste kon opposition bi. Parti démocratique sénégalais ni ñoom amaguñu waxtaanaguñu ci lu ni mel. Lam ñu jàpp mu weer leen moo di lëngoo mënta ñàkk ci opposition bi. Omar Sarr, coordonnateur PDS, la ñuy teewlu ci micro Seynou Diop.
Nekk benn si benn liste rek ñun mooy sunu xalaat. Ñoo ngi waxtaan ak yenn parti yi, yaakaar naa ni ñeneen ñëpp daan ñëw ñu ànd nekk benn. Suñu nekkee benn dana am njëriñ pour Sénégal yëpp. Je pense que su nekkee benn daanu mën a gagner élection yi di ñëw et dana mën a changer situation politique bu Sénégal. Bon, maintenant si waxtaan wi daan waxtaan département par département, département bu nekk kan moo war a jiitu, ñan ñoo si war a topp, ñan ñoo nekk titulaire, ñan ñoo nekk suppléant. Daan waxtaan aussi sur liste nationale, ndax kan mooy diriger liste nationale. Si mbirum tête de liste nationale, am na ay parti, ay chef de parti yu laaj président Abdoulaye Wade mu nekk tête de liste. Président Abdoulaye Wade tontu na si sax, mais nun si biir Parti démocratique sénégalais waxtaan boobu amaguñ ko. Il faut que lu gën a am solo d'abord mooy parti yi ànd nekk benn, quel que soit kuy diriger. Mais su ne rek su waree indi problème, su mënee, mën naa wax su mënee ñëpp nekk benn, président Abdoulaye Wade ñëw comme personne morale, xëy na mën nañ ko dégg.
Omar Sarr ci micro Seynou Diop. Ma ngoon ca bët gànnaaru réew mi, mexe ak pajumu yemb loolee askan wa ne nañu ñoom jafe na lool ñu jote ca. Naka noonu ay spécialiste association solidarité Ngaye ak ña leen jàppale, ñoom nag ñoo fa yóbbu woon kon ay consultation gratuite weer yër wér gu yaramu askan wa te kenn fay ca dara. Cheikh Anta Diop la Sey.
Ay téeméeri téeméeri nit ñoom ñoo dikkoon fii nga xamante ne moom mooy makkaanu Union des groupements paysans bu Ngaye Mékhé. Ñu tabb ko sax ab centre de santé ngir dalal fi askanu Ngaye yi nga xamante ne dikkoon nañu bari woon lool ngir coytu seen wér-gu-yaram. Ñu faj leen te duñu fay dërëm. Ñu gis ne fii ci Ngaye Mékhé askan wi ñu ci bëri nee nañ dañoo am jafe-jafe wér-gu-yaram, te nag Ngaye Mékhé daanaka bariwul ay jumtukaay yoo xamante ni dinañ fa mën a faju ji. Loolee tax nag kuréel gi jóg ngir jàppale askan wi.
Ku ne xam na ni paj fi ñu toll nii xaw na tumuraanke ci dëkk bi, surtout fii ci Ngaye, mais rawatina gox yi nga xamante ne que ñoom ñoo gën a sori. Donc ba tax na lépp lu nga xamante ne daal mën nañ koo def pour dimbali population locale bi pour ñu faju ak am ay garab, loolu ñu ngi ciy taxaw di ciy def suñu kéemtulaay kàttan. Demande population bi la, mais dafa nekk tamit lu nga xamante ne ñun tamit loolu suñu sas la. Suñu mbébét mooy fexe ba nga xamante ne dañ leen di gunge ci paj yi, gunge leen ci garab yi. Léeg-léeg mu am ñu nga xamante ne que cas yi nga xamante ne pathologie yi nga xamante ne ay pathologie chronique la, ñu fexe ba nga xamante ne que dinañ leen mën a gunge ay weer wala daanaka at ñu nga xamante ne que dinañu am garab yi nga xamante ne moom la ñu soxla.
Population yi ñu si bëri sont démunis, am na loo xam ne mënuñu ko, il faut que ñu mënal leen ko. Lu mel ni ki nii jënd ordonnance ak fajoo ak seet sa yaram ak lépp lii ko mën a indi te loolu.
Diabète comme tension, surtout ci mag ñi, léeg-léeg ñu gis ñu am asthme ak yooyu. Feebaru yax yi tamit dina ci am. Lu jëm ci xale yi tamit nañu am ay feebar yi nga xam ni li ñuy wax les pathologies aiguës, maanaam feebar yi nga xam ne ci biir semaine bi la lay dal ak yooyu. Dinañ ci am lu bari yoo xam ne tamit dañ koy mën a diagnostiquer. Garab yi fi ne am fii sur place ñu may leen ko. Du tere tamit ñi nga xam ni seen faju dafa laaj aajo ñu dem Dakar, association bi da leen di topp.
Kuréel gi ëmb solidarité Ngaye Mékhé ñu ngi sàkku nag ci ñi nga xamante ne ay waa Ngaye lañ nekk bitim réew ñu jàppale askanu waa Ngaye ngir nag consultation médicale yi at mu nekk ñu koy amal fii ci Ngaye Mékhé.
Nee na ma ngay dégg ay sox kon fa nga xamante ni moo di boori Guet Ndar, lu jëm nag ci garde côte yu Mauritanie la ko ji Ahmed Fall Braya. Loola tax nag mu bëgg nguur gi daal di jël ay responsabilité am balaa jë di am diggante yooyu garde côte ak nappkat ya nekkee ca Guet Ndar, wut ay brigade marine yoo xamante ni danañu doxantu ba ku ne xam fan nga war a yem ca béréb ya yi leeral la ci indi.
Dañu indi fii ay garde côte ñu jege lool dëkk bi. Yenn saa yi nappkat yi dañuy dugg ba ci biir dëkk bi, mais dañ leen fay fekk di leen attaquer, di leen dax. Barke démb ñi ñëpp a tëdd fii dégg ay bal di ñuy dóor ay bal. Je pense que dafa jot gouvernement Sénégal tam protéger ko tam, xam ni fii mooy frontière am, mu ut ay garde côte indi ko teg ko. Mool yi du ñu jàll ne, waaye ñoom it naar yi du ñu am fitu jàll nii, parce que xam nañ ñu ngi surveiller suñuy côte. En tout cas li ñuy exiger ñun fi mu nekk nii mooy dafa jot nag pour état du sénégalais surveiller côte sénégalaise yi, parce que fii mu nekk nii nii ñuy def mën na indi musiba ëllëg, ndax kuy dóor ay bal déjà rey nañ ci kenn.
Ahmed Fall Braya kon doon indi ay leeral, bëgg nguur gi taxaw ci balaa leneen di ca xew. Journée reboisement ca Ndar, wàllu civisme ak démocratie ñu fésal ko fa, daal di sumb kon ca Rufisque, daal di fésal wàllu démocratie ak kon démocratie citoyenne. Bëgg nag nee nañu ji lu toll ci 10,000 garab ci noonee beneen xar kanam la ñu bëgg kon ca dëkk ba. Ousseynou Thiam Bira Diagne.
Ci diggante lii di Coxo ak Ndënku nag la lii di responsable Mouvement pour le civisme et la démocratie citoyenne door nag seen campagne de reboisement. Ñoom nag nee nañ fas yéene noo ñëw jëmbat lu toll ci 10,000 garab ci lii di xàll yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk fii ci Tëngéej.
Tëngéej depuis temps colon yi ni mu meloon moom lan mel ba léegi, te amul dara lu ci changé depuis lors. Ñun depuis bi ñu juddoo ba léegi noonu lañ ko gisee. Ñu ne léegi ñun ñi nga xamante ne ay citoyen lañ, pourquoi mënuñu am volontaire ñëw taxaw suñu gox, taxaw suñu dëkk, xool nuñ koy caytoo ba ànd si xool li mu manqué ñu def ko si gox bi pour gox bi nekk gox boo xamante ni gox bu mucc ayib la.
Mu doon nag projet boo xam ne bii lii di service des eaux et forêts moo leen ciy gunge.
Nga xam ne ñëpp ñoo ko bokk, nga ñëw ni dama koy defar, boo ko defaree nag ni damay jëmbat ay garab, service eaux et forêts du def lu dul ànd ceeg yow jox la conseil ya ca war. Ñu ne parce que lépp lu ma leen ci wax mu jëm ci nan la ñuy jëmbate, nan la ñuy aligner, nan la ñuy protéger, mujj nañ ci d'accord ba defe naa ne projet bi suñ defee loolu yëpp nga xamante ni jëmbat nañ tey, Protection bi daan ko def ba mu normal, projet bi dana doon nga xamante ni di nga ko mën a jëlee fii yóbbu ko ci beneen gox, muy li nga xamante ni exemple lay doon pour gox boobu.
Lu ni mel nag ñii di élus locaux yi tamit rafetlu ko bu baax a baax.
Garab bi am na ci solo. Ku xool fi jamono toll ak climat bi fi mu toll ak àddina, xam ne mu ngi demee boor, te léegi ñu lépp loxol nit la woon, ndeke yàq bu ci am, yàlla bañ yàq rëbb ki yàq ba tere yàq, ñoom ñu ne dañuy defaraat, mënuñu lu may rafetlu ko.
Ca geneen wàll ñooñu responsable mouvement nag bëgg ñii di askanu Tëngéej gën a am citoyenneté nag ngir gën a mën a taxaw ci lii di bëgg-bëggu askan wi.
Ñu ko waxee seeni bëgg-bëgg daal di jëmbat lu toll kon ci 10,000 garab. Lu jëm ci wàllu tàggat yaram ak waa judo, ni ñu dox ne kon ci championnat d'Afrique bañ doon amal ca Madagascar, 10 combattant ak benn ñu yóbbu leen, jëlee fa kon 8 médaille, benn bi ci wàllu xaalis, 7 kon ci wàllug bronze. Ba ñu ñëwee du benn kilifa boo xamante ni kon tertu na leen. Loole nag gaa ñi rafetlu wuñu ko, xam le ni du football bi rek moo fi ne, kon bu ñeneen di defi jéego faaw ñu bàyyi ci xel. Pafara Ñing, Abdoulaye Diallo.
Ñoom kese ñu wéet def ay groupe ñi toog ci suuf. Naam indi nañu ay médaille ci championnat d'Afrique bu judo ci amoon ca Madagascar. Judoka yu Sénégal yi ba ñu wàccee ci aéroport gisuñu benn njiit fii ci réew mi bu leen teeru.
Ñàkk ñoo tertu, peut-être c'est du côté de ci côté ministère des sports ak état du Sénégal en général, mais pour ñun loolu garaaw lool parce que on n'avait pas pris les dispositions pour waxtaan ak ministère pour ñu mën ñëw ci tertu bi.
Ñaawlu parce que boo demee génn sa réew di défendre say couleur réew, li ci rafet mooy boo demee nga indi ndam, autorités yi ne ñëw teew. Su fekkente ne indi woon ndam tamit nañ ñëw ñu encouragé la. Suñ la encouragé ñu ñaax la, peut-être que ëllëg ci biir boo delluwaatee di nga def sa kemtulaay kattan.
Bu dee sax football ak yenn ci xeetu tàggat yaram yi la ñu gën a fullaal, judoka yi jàpp nañ ne buñ leen gëstoo tuuti dinañ def li gën a baax.
Généralement discipline collective yi ak discipline individuelle yi tolloowuñu, tolloolewuñu leen. Xam nga nit xalaatul envoyé équipe bu football bu matul.
Yeneen discipline yi dañuy yaakaar ne que football bii rek la ñu gën a toppatoo. Bu nekkee ne équipe nationale A. Dëgg la, lu ñuy woowee égalité mënul am ci football. Nga li ngay dépense yi ngay def ci football munoo ko def ci basket, munoo ko def ci judo. Maanaam da nga def sa kéemtulaay kattan ba nga jéem a jël ñooñu tamit nga def leen ci condition de performance.
Ñoom sénégalais yi ñàkk nañu benn combat bi ñu demee ci jongante par équipe yi ndax motuñu woon.
Finale de bronze contre Cameroun ci compétition par équipe ci góor yi, équipe bu Sénégal matul woon ba ñeenti athlètes lañ ci amoon, ñoom ñu am juróom, donc dañuy am déjà benn victoire de plus ci ñun. Peut-être que ni suñu amoon ay équipe yu complète doon na tax résultat bi gën.
Naam sax amoon nañ ay jafe-jafe ci dem bi, ñoom judoka sénégalais yi ñoo mujj jël juróom-ñaareelu place bi ci Afrique, am benn médaille ci wàllu wurus ak juróom benn ci wàllu përëm.
Ngërëm ko Pafara Ñing, gërëm leen yéen ñi teewlu woon xibaaru 19h30 yi 20h. Rédaction bi dina dellu si ak Cheikh Tidiane Diaw. Di leen jaajëfal bu baax kon ci ànd bi ak télévision Futurs Médias ba ca kanam tuuti.